Maaleykum salaam. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal Touba gañ nekk, Yàlla suufu Touba sedd ci seen kaw, oyof ci seen kaw. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, mu yàgg fi téwér Mbàkke balay sa. Yàlla na fi sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg téwér Mbàkke balay sa. Di nuyu sëñ Modou Habib, suñu buntu ci Sëriñ Touba, di xalifa Daaru Rahman. Di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër yëpp, rawatina njabootu sëñ Cheikh Geeg ñëpp. Di nuyu tamit sëñ Bass Abdou Khadre, porte parole. Di fas yéene nag dugg ci laaj bi ngay laaj quoi.
Macha Allah, am na solo. Sëñ Xaadim, seetaan nga combat Reug Reug doon def démb ci Singapour?
Waaw, xool naa ko léegi nii ci sa kii, mais di sant Yàlla rek quoi, di sant Yàlla. Man am naa ci njàngat bu ma ci jàngat, te xam naa ne loolu lu may dama koy wax ko, maanaam arbitre dafa soufflé ba pare, waa ji dóor ko, ñëpp gis nañ ko. Mais loolu am njàngat la rek. Xam nga li ñuy wax rek, àdduna toujours expérience la. Toujours lii da koy wan ni rek ëllëg bu arbitre bi soufflé tamit war na mën a jël gardam pour mën a préparer wu. Loolu expérience la. Te lii tamit bu fekkoon ni moom moo ko def, moom Reug Reug, muy nit ku ñuul ki, moom moo ko def nit ku xees ki, franchement parler dañuy gis ni dañ koy jox carton rouge ba pare sanctionné ko. Xam nga kon c'est parce que lii kenn rafetlu ko, ñu ngi koy naqarlu ñun ñëpp ba ci kanamu Yàlla, di ko wax nag na sant Yàlla bu baax. Ñëpp xam nañ ñoom dañoo démérité wul. Xam nga su fekkoon dafa bëree ci ñàkk jom wala def ko ci ñàkk jom, xam nga dinañ mën a wax ni lu bëri sax lii kat nangam ak nangam dugg na nii génne nii, xam nga. Mais am na loo xamante ni sant Yàlla la, ñu ngi ciy sant Yàlla, di ko encouragé, di ko ñaan ni ëllëg bu dee beneen yoon tamit aussi mu gën a kiiwaat ay gardam quoi. Bu arbitre soufflé rek mu jëlaat gardam, ndax toujours en même temps heure bu ne rek sa adversaire, ndax xam nañ ni côté yi rek lañ ko mën a jaar pour xeex ko, ndax gis nañ ni mi ngi tracé, mi ngi temps mi ngi leen di bëgg a escanté, xam nga, te Afrique la jógee, loolu nag du leen neex quoi, xam nga. Kon sant Yàlla la rek daal. Waaw, kon loolu sant Yàlla la rek.
Sant Yàlla la, parce que moom gis naa mu post ci Instagram am ne sax day def recours.
Non, dafa war a def recours. Lii ay coach ak manager dañu war a def recours. Coach yi nekk foofu dañu war a def recours, waruñu ko seetaan ci lii, xam nga, ndax ku ne gis na injustice bi am. Arbitre soufflé na kay, ñëpp war a jël seen garde. Kon bu arbitre soufflé ñu dóor ko, c'est parce que dafa war a def recours. Waaw.
Effectivement. Wàcce gardam sax booy xool.
Waaw, dafa wàcce gardam, ndax loolu àdduna moo demee noonu. Àdduna toujours loo gis rek am njàngat la quoi. Loo gis ci àdduna rek am njàngat la. Lii nag toujours da koy gën a yee rek. Man expérience bi ma ci am mooy bu ëllëgee, ndax ñun xam nañ ni démérité wul. Lu tax démérité wul mooy arbitre soufflé na ñu dóor ko, xam nga. Te bu dee fii, bu doon fii la, ku ko def dañ lay sanctionné ba pare, arbitre yëkkati loxo gële jox ko victoire. Kon xam nañ ni c'est pas sérieux, mais ñuy encouragé suñu poulain, xam nga, ñu préparé.
Te même à part loolu sax, suñu Xaadim, xam nga tey ñaar nit di combattre, arbitre sifflé, kenn ki wàcce gardam, kenn ki dóor ko, mën na si jëlee ay blessures yi nga xamante ne sax après daf koy gàllankoor si carrière am.
Waaw, mais bien sûr, ndax waa ji gis nga fi mu ko doon jéem a dóor ci mâchoire yi la doon jéem, dafa tombé rek dal ci dënn bi. Mais xam nga te flex bu fekkoon ni sama der si saatu dënn foofu, genre nerf sciatique mi ngi fa, ñu bëri xamuñu ko. Nit ki boo ko fa dóoree mën naa bloqué noom te mën na ko rey, xam nga. Te loolu yëpp tamit il faut aussi bu ñuy def seen recours yooyu yëpp dañ ko ci bindaale. Xam nga tey nit ki baissé gardam, préparé pare na, arbitre pour moom mu baissé gardam, suurul li sax kee dina ko dóor. Loolu mën na ci jële blessure, te Yàllaa ko defal sutura rek, mais mënoon na ci jële blessure boo xamante ni kenn du xam nu muy mel, ndax kële loxo bi boo ko gisee xam ne xor na, xam nga. Te mu gën a vigilant waat, gën a yokkaat affaire am, Gën a vigilant, te xam ne gars yi ñu ngi koy, xam nga kii tey bëri rek da lay wóor jàng na ko.
Gën a vigilant. Jàng na ko, waaw.
Xam nga jàng na ko, ndax ni mu xawee sonal leen rek daaw combat bi daawul egg foofu. Kon nga xam ne sonal na ko tuuti. Kon léegi il faut que mu yokkaat kere doole ñeex. Waaw.
Macha Allah, parce que fi mu ko dóor nii c'est fi mooy nga ne fi mu ko dóor mooy plexus xaw ma.
Waaw, presque. Xam nga tey dënn bi, ci suufu dënn bi nii fii.
Waaw.
Foofu am na genre nerf bu fa ne. Loolu bu ñu la fa dóoree, boo sart boo xefee sax mën ngaa faatu. Xam nga boo xefee mën ngaa faatu, ndax ay point sensible la yoo xamante ni ñu bëri xamuñu ko, lu mel ni ay mâchoire, xam nga, ay keru nopp, am na yoo xam ne boo ci dóoree nit mën nga ko sax rey.
Baissé garde.
Xam fekk nag mu baissé gardam, mais expérience la koy jox. Xam nga looy gën a dem ci jeu yu mel nii rek da ngay gën a am expérience, ndax lii day tax ni tant que yaa ngi nekk ci biir combat, même bu arbitre soufflé rek ajal sa garde. Heure bu ne adversaire bu sonnee bëgg a làmb ji jeex rek mën na laa xool nu mu la kaawoo pour rien que même buñ la doon jox victoire sax da koy def. Voilà.
Kon nañ si jàngee bu baax daal.
Waaw.
Léegi tey coach sam, est-ce que gisoon na suñu Xaadim carrière am, parce que dégg naa niveau bu mu egg si nii moom normalement waroon na def ba 9 ba 10 combats soog a mën a egg si niveau bi. Est-ce que tamit jotuñu xoolaat carrière am si xool ni ñu koy boole?
Non, c'est parce que il lu luur la fi mu ne nii, dugg na ci cour des grands, luur la. Xam nga nit Boo gëmee sa bopp, xam nga, boo gëmee sa bopp am ñaari combat yu dëgër rek mën nga egg. Tey làmb ji fii boo fi sérieux am ñaari combat yu dëgër yu saf sap, dinañ xam ne yow ñii mën nga bëreeg ñii. Loolu la xam nga. Te Reug Reug ku ne xam ne dafa parfait. Li ñuy wax ne dafa mbapat, dafa bëreeg gars yi, am fu mu jaar ak ñoom. Xam nga, am nu mu def ak ñoom, moo tax ñu sañ ko boole ñii. Te expérience bi mu am ci làmb ak li mu am ci arène bi tey ak expérience su boppam ak ay coach yu nekk foofu, war na mën a bëre ku ne. Xam nga, c'est que lii dafa tombé rek tey, lii am njàng la rek. Pour man lu mel lu lépp lu am rek dañ ciy tirer leçon pour ëllëg. Man noonu laa mel, su amee benn faay bu am dañ ciy tirer leçon pour ëllëg ci ay coach am. Lu arbitre soufflé soufflé soufflé, ajal sa garde rek ba jël sa temps arrière ba xam ne si waa ji tàqalu ko nga wàcc sa garde quoi. Man loolu laa gis quoi. Di nuyu nag, di nuyu sama benn jigéen mi ngi ba Hollande, muy jay na ba xam naa ne mi ngi doon suivre combat Reug Reug bi.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, muy yaay Amadou. Xam nga, maa ngi koy ziar bu baax waa, muy jay na ba.
Jéem ba ok. Est-ce que gisoon na tey bu fekkoon ne Reug Reug moo def li waa ji def?
Kenn waxatu ko. Kenn bu Reug Reug waxoon. Defoon. Ba léegi gis nga seen télé ak ñoom, seen télé yi ak seen rajo yi. Mais ñun waa Sénégal yi, il faut que tamit ñu jàppale suñu poulain ci suñu mbokki journaliste yi, internet yeeg journaliste yi, il faut que ñu jàppale suñu rek defoon lii rek.
Waaw, bu moo ko def.
Kenn waxatu ko. Xam nga, dañ koy rouge ba pare sanctionné ko. Xam nga, ba arrêté match bi, jox ko la victoire. Xam nga, mais moom lañ dóor. Xam nga, sanctionné wuñ kële ba pare jox ko victoire. Xam nga loolu c'est honteux. Xam nga, c'est honteux. Lii dafa yàgg, dafa yàgg ci réewu tubaab yeeg yooyu, daf ci yàgg. Affaire jalousie daf ci yàgg. Mais lii da koy gën a jox expérience rek. Xam nga, am na loo xamante ne li may conseillé ay coach am mooy kum jàppati dóor ba mu tëdd rek, ba nga xamante ay yii sax du ci am. Ay toog di ci kii di lewtu di kii ak yooyu sax du ci am. Na gën a yokkaat force am, yokkaat condition physique am, gën a entraîné waat. Xam nga, te xam ni tamit jeu yu mel nii, ndax tubaab yi am nañ expérience boo xamante ni dañ lay jàng, seen coach dañ lay jàng, xool say faay. Ndax boo xoolee waa ji fante yi muy fente Reug Reug, dóor yi ko Reug Reug di dóor muy fente yëpp daf ko jàng. Dañ ko tegal ay kasetam. Xam nga, wan na ko kii lii la mëne ak lii ak lii. Xam nga, te moom xamul waa ji bu baax. Xam nga, mën na gis ay combat am, ay benn combat am. Mais lii lépp sant Yàlla la rek, ñun ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm quoi. Te incha Allah rek fi mu bëgg a egg dina fa egg.
Dina fa egg.
Waaw.
Parce que combat bi war nañu ko tëggaat de.
Non, dañ koy tëggaat tôt ou tard.
Waaw.
Tôt ou tard dañ koy tëggaat, ndax li tax ñu di ko tëggaat mooy man victoire amul foofu.
Non non.
Xam nga, victoire amul foofu. Kon li tax victoire amul foofu nag mooy war nañ ko mën a doon, ndax dootuñu waxati loolu. Xam nga, c'est parce que kon lu mel ni sport yu mel nii, boo nekkee nit ku ñuul, su suma nga nekk africain di jouer ak ñoom, da ngay bàyyi xel ci lu ñëwagul quoi. Ndax li tax ngay bàyyi xel ci lu ñëwagul mooy ñoom tout moment bu ne ñu ngi xool lu ñu la fa sale. Xam nga, yii man li ma li séntu woon naa ko ci de, wóor na Yàlla séntu woon naa ko ci bu baax a baax a baax, ndax xam naa ni booy bi nii muy defee gars yi neexu leen. Xam nga, il faut que nag raciste day dugg foofu quoi. Mais ñu ngi koy dénk Yàlla ak yonantu bi ak liggéeyu ndeyam. Incha Allah rabbi fi mu bëgg a egg dina fa egg, te incha Allah rabbi man gëm naa ne booy fi mu bëgg a egg dina fa egg incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Suñu xaan kàddu gu mujj gi.
Waaw, di la sant bu baax, di sant samay nit. Man toujours samay nit laay sant. Ku ci mel ni Pape Mayel Diop, kooku dama koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, muy Pape Mayel Diop. Waaw, di ko sant bu baax, di sant Mbaye Sarr Sénégal Tour, kooku tey moo ma génn ci situation bu ma ne. Di sant ñoom Maître El Hadj Diouf, di sant Mbaye Kane Lo mu Pape Badalo, di sant Alassane Ndoye bi nga xamante ni tey ma nga ca diwaanu aéroport di sama kilifa. Xam nga, di ko sant bu baax. Di sant tamit aussi ñoom Modou Khoule, ñoom Bassirou Sow, ñoom Omar Sène, di sant sama nit ñëpp, di sant sama directeur muy Fallou Sarr ak Laxar Sarr ak Dan Sarr. Maa ngi sant ñëpp, di sant population Thiaroye Géej gépp, di sant sama benn jigéen nag bu nekk ba diwaanu aéroport. Du ma tudd turam, mooy moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Yàlla ñu Yàlla jàppale rek. Ok.
Macha Allah.